Nga ces soi-disant patriotes là qui se disent être fâchés contre le président Diomaye et Ousmane Sonko. Boo leen moytuwul, la daloon opposants yi ñu doon àndal, ñu dem ba yëg seen bopp, yaakaar ne yëf yi ñoom moo leen nar a dal. Gis nga ñi ngi ne ñi nekk di leen soutenir wala ñi nekk di leen suivre, defuñu ko ndax seen jëmm yi, dañ ko def ndax Ousmane Sonko uniquement nag.
Naby Vision.
Boo leen demee ba yëg succès, yëg seen bopp, ba war a tax ngeen yore yenn comportement yi, gis nga nit ñi fii lañ leen naan ñukk na yàq bu naqari. Yëf yi doo leen ci lenn, yëf yi c'est parce que c'est Ousmane. Ousmane moo tax nit ñi jox leen bopp, Ousmane moo tax nit ñi di yëkkati seen xaalis di leen may, Ousmane moo tax nit ñi di leen soutenir, Ousmane moo tax nit ñi di leen suivre. Ku fàtte la la fal nag, li lay folli dafa yomb. Nekk leen nit, ngeen revenir sur terre. Dëkk bi 18 millions, plus de 18 millions de Sénégalais ñoo ko bokk. Ñun dong moomuñu dëkk bi. Respecté leen nit ñi, respecté seen bopp, respecté ci ñi dee, respecté ñi nga xamante ne dañoo am ay blessures te toog ànd ak seen dignité. Mënu leen ne boo leen fi defee nag su dul noonu wala ngeen wax lu jaaduwul, buñ leen téewee ngeen nekk fii tànqal nit ñi di menacer waate. Li ndaw si wax rek, ñu ci ëpp ci yéen voté wuñu sax. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit, nekk leen ay nit. Dëkk bi da ngeen ko bokk ak seeni nawle. Yéen ku xeeb Ousmane Sonko rek wala mu wax ko lu ko naqari rek, yéen a tax, ndax seen yenn patriotes yi, ndax seen comportement yi da ngeen di comporter wu comme des gamins alors que ngeen nekk ay adulte war a wane le bon chemin. Nit ki booy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom ci dëgg. Xanaa loolu sax di xam ngeen bu baax li ma leen di wax, diine sax da koo santaane. Nit ki booy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom ci dëgg. Bu defee nag su dul noonu, nga wax ko ne li nga def du noonu. Bu koy soutenir, nga soutenir ko. Parfois ni yenn patriotes dañ naan waa on a vécu ceci, on a vécu cela. Ku ci nekk sa propre souffrance nga xam. Dëkk bi kenn moo fi souffrir? On a tous souffert. C'est vrai que degré de souffrance yi bokkul, mais nag arrêtez leen seen exagération bi ngeen di def nii. Lii du yëfu nit. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit, ay magum jëmm ngeen.
Naby Vision.
Li ngeen di def ni du dem de. Du seen bayre, du aura, du seen jëf moo tax nit ñi di leen topp wala ñu leen di suivre. C'est uniquement Ousmane, uniquement grâce à Ousmane. Dama bëgg ngeen xam ne leen ñëpp daraja instant bi, daraja ak tuuti reconnaissance bi leen nit ñi di jox, ci barke Ousmane la leen ko Yàlla joxe. Bés boo leen ko fàttee rek folleeku. Nekk leen ay nit. Salaam les patriotes, j'espère que yéen ngi ci jàmm. Kaay leen ñu waxtaan. Sortie Pape Alé Niang bi nag, maa ngi ci gis ay vidéo patriotes yi dañoo mer, mais man quand même am na ci foo xamante ne d'accord ma seeg yéen, waaw, parce que dama ci jëlee lu positif. Dama gis ne exemple bu ndaw laa leen di jox. Nit booy ànd ak moom, mu ne sa xarit la, te saa yoo defee erreur wala moom mu gis ne yaa ngi waaj a def dévier yoon bi nga jëloon, même bu fekkee loolu mën na bañ a ama, mais moom mu jàpp ko te waxu la ko, wala même mu nekk dëgg te waxu la ko, kooku du sa xarit, ndax dalay seetaan ba nga dugg ci guuta, mu toog fee di la ree, wala mu dem ci ñeneen, au lieu que mu wax la ko, mu dem ci ñeneen di leen ko wax. Pape Alé Niang, ak lu ñu ko mënti waxal, il a toujours été là, te combat bi daf ci am benn rôle central bu mu ci joué. Nañ wax rek te Yàlla tax. Man mi tey ji bu ma gisee loo xamante ne d'accord ma ci su gouvernement bi, damay génn wax. Keneen tamit noonu, parce que ci dëkku démocratie lañ nekk, ku ci nekk libre nga pour wax. Mais man ci li ma jàpp, Pape Alé waxul pour yàqal leen, ndax Pape Alé xam na kan mooy Sonko, xam na kan mooy Diomaye. Du dëgg buy wax, peut-être ñi nekk autour lay wax, te loolu alerte la. Ça ne veut pas dire que da leen accuser, day bañ juste que ñu juum, te ñun ñëpp ay nit lañ. Ñi nekk ci justice bi ay nit lañ, Sonko nit la, Diomaye nit la, ñun ñëpp ay nit lañ. Am nañ droit def ay erreur parce que ay nit lañ. Yàlla bindul ko parfait. Li mu def alerte la, nañ ci jàngee lu positif, même bu fekkee ne am na loo xam ne d'accorduñ ci sax, nañ ci jàngat lu positif. Man bokk noonu laa ko gisee. Muy génn di wax ne nañu moytu li ngeen, mais c'est pour notre bien en fait. Man bokk, man dama jàpp ne.
Sonko bu échecee, Diomaye échec, Pape Alé dafa échec parce que risque na ci vie am. Il était à deux doigts, à deux doigts fekk ji ña nga xamante ne dañoo gaañu. Du dëgg? Voilà, nañ ci jëlee lu positif, jàngee ci lu positif. Maintenant ku ci nekk aussi am nga droit nga xalaatee lu la neex. Ñun nag bëgg nañ Sonko, bëgg boo xamante ne képp koo xamante ne dafa wax loo xamante ne day xaw a kii rek, dañ koy attaquer et tout. Mais Pape Alé ci ñun la bokk, loolu buñ koy fàtte. Te journaliste la, bu waxee dafa war a wax, bu waxee dafa war a wax li mu wax yépp, même buñ si d'accordul, bu ñu d'accordul ci li mu wax yépp. Man je pense que yenn yi alerte la rek, nañ ko jëlee positivement et on avance. Ñoo bokk même camp. Man je pense que Pape Alé bu bëggee, am na yoo xam ne bu ko bëggee wax, dina woo Sonko directement wala te aussi buy wax, bu fekkoon Sonko ak Diomaye la rek, man je pense que du génn wax. C'est parce que ñi nekk autour di liggéey moo tax muy wax. Te loolu alerte la, non seulement pour que ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw, muy suñu ñaari njiit yi, ñu bàyyi ci xel, mais aussi ñi nga xamante ne ñoom la concerné ñu bàyyi ci xel tamit, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, dañuy juum. Nga xamante ne dañoo ànd ak Ousmane Sonko ba tey dañoo garder ay cicatrices par rapport ak douleur yi ñu amoon, souffrance yi ñu doon subir, yi suñu leader doon subir, yi xale yi doon subir. Douleur boobu yëpp ba tey séquelles yi dafa des. Même bu ñu invité ci plateau yi, bu ñu invité yenn leaders yi, da ngay sentir ci seen voix émotion bi ba tey mu ngi fi. Même ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo koy déglu, bu ñu koy déglu tamit, même peine bi, même métit bi la ñuy sentir. En fait passé nañ à autre chose, pas vraiment, mais maanaam jël nañ nguur, mais ba tey li doon metti mu ngi metti ba tey. Mais nii ci un an nit mënu ci fàtte. Da ngay déglu leader yi, bu ñu leen invité, bu ñuy wax, da ngay gis ne poids bi ñu porté ci seen épaule yi. Jiital nañ leen, ñoom la ñu jox nguur, mais libre ñu. Seen nguur dafa am ay sacrifice yu ci ay doomu aadama def, joxe ci seen bakkan pour que mu mën a antu. Te ñooñu ñoom xam nañ ne waruñu leen décevoir. Séquelles yi mu ngi fi, douleur bi mu ngi fi, et je pense que ñaari étapes yi rek moo ñu mën a may ñu passer à autre chose. Mooy non seulement justice am, ñi nga xamante ne dañ leen a rey, ñi nga xam ne dañoo subir préjudice yépp, ñu na rendre leen justice, nguur gi réussir. Réussir bi nag xam ne ci benn at du nekk ci ñaari at, fii ba 50 ans comme ni ñu ko waxee, mais en tout cas ñu gis ay jéego yoo xamante ne voilà, rupture déjà, rupture rek. Man je me dis que ku xoolee réduction des comptes bi, li ministre yi nga xamante ne dañoo luubaloon suñu xaalis, dañu ko daan def ba beneen nguur ñëwee, ñu profité dem ci nguur boobu pour que nguur boobu mën leen a étouffer ñoom dégâts yi ñu def, yooyu yëpp mënatu la nekk. Je pense que ku bëgg a gis rupture duñ ko gis, te li xew ci justice bi rek rupture la, rupture mënu ko weesu en fait. C'est ça. Maintenant ñu jàppale leen ñoom aussi, ñu góorgóorlu te xam ni ba tey ñi leen doon jàppale fi ñu nekkoon ñu ngi fa. Opposition bi dox naan waa Pastef ñu ngi découragé et tout. Yéen li ngeen bëgg a gëm rek ngeen di gëm, mais xam ngeen ne au plus profond de vous xam ngeen ne c'est pas vrai. D'accord? Man je me dis que Ousmane Sonko moom, boo ko bëggee bëgg nga ko. Ku bëgg Ousmane Sonko dem ba ci biir bañ ko, ça veut dire que yow mosoo koo bëgg, hypocrisie nga mës a doxal sa digganteeg moom. Voilà.